Mbokk yi, dale nag jàmm ci journal Afrobasket féminin. Ñu koy amal tey jii lii di final bi ca Dakar Arena, diggante Sénégal mi ko organisé ak Nigéria lay daal di doon. Ñaari équipe nag tase woon nañu ci atum 2017 ca Bamako ca final itam, waaye waa Nigéria ñoom ñoo ca amoon ndam. Tey jii nag final gi ci bu 18h jotee lañ koy daal di amal foofu la ca Dakar Arena. Dañ fay daal di dem fekk fa suñu jigéen gu ñu fa yebal di Soda Thiam. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Tidiane Diagne.
Soda, na nga ko waxee woon ci kàllaama nasaraan, dafa mel ni ci diggante bi yëf yi gën naa yëngu foofu la ci Dakar Arena ak supporter yi nga xam te ne tey fa la ñu xëy.
Gën naa yokku, ndaxte mën nañoo wax ni que ni benn partie bi déjà fees na ci biir Dakar Arena bi. Nit ñi daanaka toog nañ ba ci kaw sax, nit ñaa nga fa commencé toog, Cheikh Tidiane. Waaye tamit ci boor boobu ba léegi ci biti ñi ñaa nga fay wëy di rang ngir daal di jënd ticket. Am na ci sax partie boo xamante ni nee nañ amatuñu ticket yu 1000 francs yi, jeex na jamono ji ba rek yu 100 yee fi des. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, bii yi nga xamante ni moom moo doon nekk ticket loge yu 5000 yeeg yu 10 000 francs yi, jamono ji nag ñu ñi nga xamante ñoo jënd billet 5000 sax dañ leen a daaj a mujjee yéegeel ci kaw, Cheikh Tidiane Diagne, ndaxte la ko waral moom moo di dañoo jël ñaari wàll yoo xamante ni dañ koo daal di rek sargale ñi nga xamante ni jaglele ñi nga xamante ni ñoom ñoo di invité bi sans doute. Waaye tamit ci loolu, Cheikh Tidiane, daal na ni jokkoo ak responsable complexe bi. Lam ñu xamal nag moom moo di Dakar Arena 15 000 places la. Waaye gis nit yu bëri nga xamante ni ñoom ñoo ñëw te yee def nañ seen kéem kattan ba daal ci yokku lu toll ci 149, maanaam 149 places de plus. Waaye ci loolu nag lam ci wax moom moo di bu ñu xasee ba àgg ci 15 149 places yi, dañuy daal di tëj complexe bi. Ndaxte itam ñëw di seetaan si fii tamit dañuy veiller bu baax ci li nga xamante ne moom moo di karange supporters yi, Cheikh Tidiane Diagne.
Alors Soda, lan nga gis ci xar kanamu supporters yi tey jii?
Xar kanam gi li ma ci gis mooy comme li ñu daan gis di nemmeeku rek, ay supporters lan yoo xamante ni tey ji dañoo daal di ñëw bootu ci ginnaaw équipe bi, ndax gëm nañu équipe bi. Gëm équipe bi moom moo tax am na ñoo xamante ni 7 heures du matin ñi ngi fii nii tey jii nag. Ñoom seen bëgg-bëgg gi yëpp benn la. Am na ñu ci jot a waxal, moom moo di rek ñëw gunge gaynde ñu daal di yëkkati li nga xamante ni moom moo di trophée bi ci kanamu Nigéria. Naam sax xam nañ dina doon lu metti lool bu ñu gisee final gi nga xamante ne moom moo amoon ca atum 2017. Waaye tey jii nag suñu dëkk la ñu nekk te nee nañ coupe bi bëgguñu mu génn biir Sénégal, Cheikh Tidiane Diagne.
Voilà, kon bokk Soda Thiam, jërëjëf, en direct foofu le ca Dakar Arena mi nga xamante ni tey jii ci ngoon ci bu 18h jotee dana dalal lii di final gu nar a dox ci diggante Sénégal ak Nigéria ci wàllu jigéen ñi. Loolu leer na. Angola nag moom moo di équipe bi nga xamante ne jot naa tase ak ñaari équipe yooyu de nar a final di Sénégal ak Nigéria. Ba tax na seen kàddu entraîneur dana ci am solo ci gile jongante. Apolinario Paquete gis na ni ñaari équipe yëpp am nañu qualité, waaye Sénégal avantage am moo di ay supporters am.
Je pense que ça match ici avec une égalité.
Yaakaar naa ne nekk na match boo xamante ne daanaka ñaari équipe yëpp ñoo xaw a tolloo doole. Am nañu ay points forts yoo xamante ne équipe bu nekk wane na ko. Sénégal am na point fort, Nigéria tamit am na point fort. Synthèse nag ngir ñu daal di koy mën a def dina xaw a jafe tuuti, waaye faw rek entraîneur bi gën a xarañ, waaye tamit joueurs yi ñoom ñëpp ku ci nekk daal di def liggéeyam. Donte nag Sénégal li mu bëgg mooy conserver titre bi fii ci biir réewam. Sénégal nag point fort am bokk na ci public bi ak ambiance bi nga xamante ne moom mooy am ci stade bi, waaye li ci des nag moom daanaka ku ci nekk mën na ko gagné.
Pour les matchs. Le reste, c'est ensemble.
Apolinario Paquete di entraîneur bu équipe Angola wax ci solo supporteru Sénégal ci gile jongante. Supporter nag ñoom fi mu toll nii ab dal ak confiance dañu daal di àndal ci gile jongante suñu diggante ak Nigéria, donte sax ñenn ñi gis nañu ni Nigéria dafa di équipe nga xamante ni faw rek ñu moytu ko. Ñu ànd seeg Pape Balla Gueye mi nga xamante ne jot na jëkk lii di micro ma yenn ci ay supporteru Sénégal tey ji suba gi.
Ndax boo seetloo équipe Nigéria bi, ñoom dañoo physique, teg si ñoom seen défense bi dafa agressif. Léegi ñoom, comme ñoom seen défense dafa agressif, léegi il faut tamit sénégalais tamit tey ñu bàyyi xel si match bi ne comme match bi passe demi-finale bi, suñu perte de balle yi ñu def dafa bëri. Comme tey suñu match perte de balle moom dañ ko war a éviter. Teg si tamit équipe Sénégal bi dafa war a pare ni ñoom à chaque fois bu ñu jàppee bal bi dañoo war a drive seen kaw.
Nu ñu joué depuis tournoi bi ñu continuer noonu, sauf que la dernière fois, la façon bu ñu joué, c'était pas trop ça. Bon, je trouve que si fekkee dañ ko defaat contre le Nigéria, dina poser problème, parce que équipe yi bokkul ñu quoi. Équipe Nigéria bi seen équipe vraiment boo xam ne moo gën a solide bi Mozambique bi quoi.
Du yomb. Ku la ne dina yomb moom day wax lu ko neex.
Il faut juste que ñu concentré wu, gën a xalaat ne final bi ñoo ko moom, ndax suñu dëkk lañ koy joué de un te de deux am nañ public bu nekk suñu ginnaaw. Loolu mooy war a tax surtout ñu war a gën a góorgóorlu pour gagner. En plus Sénégal yi soxla nañ ko.
Match basket, li koy njëkk a gagné mooy défense. Bu ñu assurer défense bi, éviter perte de balle yi ak assurer panier yi moom, la finale est assurée, waaw.
Mi ngi noonu, loolu di yenn ci ay kàddu supporters yi nga xamante ne ñu ngi wax ci gile final ak taxawaay suñu gaynde jigéen yooyu ngir mën a am ndam seen diggante ak Nigéria. Kenn ki nga xamante ni kenn du ko limati ci wàllu basketball, doonoon fi jamono président fédération sénégalaise bu basketball, moo di Baba Tandian. Moom nag yëkkati na ay kàddu daal ngir ñaax lii di xale yi ñu daal di def seen kéem kattan ngir fexe kon boog ñu jëlee ndam li. Ma ngay wax itam ci rôle supporters yi ak itam mbir mi nga xamante ni jot na ko seq kii di Astou Traoré ci jamono bi nga xamante ne Sénégal ñàkkoon na benn final ca Mozambique la woon, ca Maputo.
Féliciter Lions yi, vraiment lu ñu def dafa rëy. Dañuy féliciter aussi supporters yi. Macky Sall a eu raison créer benn stade de 15 000 places, parce que même ñun ñi nga xamee dañuy basket sax, gëmuñu woon ne 15 000 places dana mën a feesee nii, mais ça prouve que Sénégal y a que des férus du basket. Ku fi tabax stade 30 000 places aussi dafay fees. Ma joxe benn anecdote bu ndaw rek. Maputo bi ñu perte foofu demi-finale, Astou Traoré daa fay jooyo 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 jooy. Ah, ma jël ko teg sumay mbagg, jëlee ko si gymnase ba ak hôtel ba, distant à peu près 200 mètres. Ma ànd ak moom dugg ak mu ascenseur bi dem ba si néegam, mu toog. Ma ne ko: "Lan la, lan ngay jooy?" Mu ne ma: "Président, dama yaakaar ne dinaa terminer en beauté ak benn Coupe d'Afrique." Ma ne ko: "Des Coupes d'Afrique, tu vas en gagner encore longtemps. Au moins tu auras trois Coupes d'Afrique que tu vas gagner." L'histoire m'a donné un peu raison. Gagné na benn, perte na benn. Dama bëgg mu fàttale ko wax bi nga xamee ne waxoon naa ko Maputo, eh bien que dina gagner ay Coupe d'Afrique. Bii nag moom na ko gagné, yóbbaale ko tranquillement avec sa retraite.
Match de classement bi nag di troisième ak quatrième place danañ ko amal ni ki tey jii ci bu 15 heures jotee ca Dakar Arena. Diggante Mali lay daal di doon ak ñii di waa Mozambique. Kon bokk jàppale ni final gi di ngeen ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Kon bokk mbokk yi, fii lañ koy dal yemale journal Afrobasket. Cheikh Tidiane Diagne moo féete woon ci micro bi, ci machine gi Abdou Thiam. Di ko jaajëfal, di rafetlu sa ànd ak rajo Futurs Médias. Ba ngeen taxiloo tuuti rek, ñu daal di wéy ak yéen ci programme ba tey jii nii ci RFM.